Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Lat FM 96.0 ci seen émission bi ñuy wax Suqali sa gox ci studio Philippe Diakhaté. 17 heures jot na ba tegal 49 minutes. Ñu ñëwaat ak yéen, waaye jéggalu leen, baalu leen ak di leen wax ne namoon nañ leen, waaye xam naa ne yéen a ñu raw. Tey nag ñu am nag gan goo xam ne nag gan gu am solo la, waaye nag gan gu spécial la. Danañ ci ñëw léegi incha Allah rabbi. Thierno Hamidou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lay ziar bu baax.
Auditeurs yi ak auditrices yi safo Lat FM 96.0. Fii ci studio Philippe Diakhaté.
Macha Allah. Ñu baaluwaat ñëpp àq ci tabaski gi lañ fi géjoon.
Waaw, ñu ngi baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq.
Tombe
tam ne tamit du suñu coobare. Dafa fekk temps mooy contre rek moo taxoon émission bi xaw a am ay taxawandi tuuti.
Waaye ci kanam mooy dàq.
Incha Allah.
Tey sunu gan président Serigne Momar Soxna la.
Waaw, moom la ñu dalal tey, nga xam ne kàngam la fii ci Latmingué. Nga xam ne mu ngi ciy jéem bu baax a baax a baax ci développement bi. Ci taxawaay ci lépp. Mooy président des exportateurs Mital du Sénégal. Mu tamit mu jiite, mu nekk président grand mouvement développement du Sénégal.
MRDS
GMDS. Su ma juumul, mu nekk tamit opérateur économique à Latmingué. Mu nekk tamit opérateur coopérative des ferrailleurs de Kaolack. Jàpp naa daal kooku gan bu mag lañ am tey. Dina njort nañ ne émission bi tamit dina bokk ci émission yu ala daw me woon.
Incha Allah. Kon da taal tey jëmm ju ñu am tey ñetti mbubb la sol. Incha Allah.
Wala ba ñeent.
Ba ñeenti mbubb.
Xam naa ne moom dina am aaw ak ñaareel, ñetteel, ñeenteel.
Incha Allah. Amul benn problème. Serigne Momar Soxna, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bu ma sante Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di baalu ñëpp àq ci tabaski bi nga xam ne moom lañ jógee. Di baal ñëpp àq. Di nuyu studio bi nga xam ne Lat FM. Le directeur mbaa le président, le PDG Bassirou Diakhaté, ak personnel bi fi liggéey yëpp.
Di nuyu Amidou mi nga xam ne ak yow mi nga xam ne mi sëñ Malick Sall. Mën nañu wax sëñ Malick Sall. Mën nañu wax tamit le PDG de Tawfekh.
Cabinet Tawfekh.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu personnel bi nekk ci rajo bi dafi liggéey. Bàyyuma jigéen ak góor. Di nuyu li nga xam ne mooy imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ak imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci commune de Latmingué. Di nuyu li nga xam ne mooy chef de village bi, ak chef de quartier yi nga xam ne ñoo nekk ci Latmingué, ak chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune de Latmingué, nga xam ne heure bu nekk ñu ngi déglu li nga xam ne mooy Lat FM. Di nuyu góor ak jigéen. Di nuyu mag ak ndaw. Di nuyu képp koo xam ne mu ngi yeewoo ci dëkk bi, di yeewoo ci commune de Latmingué.
Macha Allah.
Di nuyu waa Saloum yëpp.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Momar, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan ci ñëw bi nga xam ne ñëw nga ko ci plateau bi. Waaye itam ñu jaajëfal soxna Astou Coulibaly mi nga xam ne moo nekk ci technique bi. Waaye itam yéen ngi seetaan ci Facebook rajo bi muy Lat FM Latmingué. Waaye incha Allah tam da ngeen ñu mën a seetaan bu subaa ci àllarba ji bu 11h jotee ci cabinet Tawfekh TV. Léegi nag li ñuy njëkk a wax rek mooy yëg leen ne fan yëpp yéen a ngi dégg journée de la musique bi nga xam ne jàpp nañ ko samedi ak dimanche bii ñu dëgmal. Festival bi. Kon na ngeen ko waajal bu baax a baax. Samedi lay tàmbali 10 heures midi. Ay plateau lay doon incha Allah bi nekk plateau yu mucc ayib, ñu war a waxtaanee importance bi nga xam ne musique am na ko. Waaye tam bu ñu demee ca dimanche ba tam am na ñoo xamante ne bi invité nañ leen, nga xam ne ñoom it dinañ dem foofu ci foyer des jeunes bi lay amee. Ñoom it ñi wane seen talent incha Allah, ay ñoom yëngatu yooyu yëpp dana fa am. Kon loolu daal ñu bàyyi ci xel incha Allah rabbi. Thierno Amidou.
Waaw, xam naa gannaaw bi ñu dalalee suñu gan, di ko jaajëfal bu baax ci teewaay bi, ndax li tamit dafa nekk loo xamante ne émission bi, kàngam yu mel ni Serigne Momar Soxna moo ko tax a jóg. Kon su ñëwee toog ci plateau bi tamit, dinañ am mbégte ak kontaan te jëmale ko ci moom.
Ñu ñaan auditeurs yi itam, Thierno.
Waaw.
Képp ku woote, nu mu gën a gàttee rek gën a baax, ndax tey du ñu àgg 19h15, ndax xam ngeen ne Sénégal day bal. Te Serigne da koy suivre ji, ñun it dañ koy suivre ji. Kon 18h45 la ñuy yëkkati. Kon ku jurg ci téléphone bi rek, nu mu gën a gàttee rek mu gën a baax incha Allah.
Kon dañuy jël kenn ci ñoom ci naataango Serigne yi, mu dalalal ñu ko, mooy Souley Niass. Bu jëlee téléphone bi moom moo ñu koy dalalal, wax ñu ay jaar-jaaram, ñu doog a tàmbali émission bi.
Incha Allah. Noonu am na solo.
Bismillah.
Lat, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw Souley.
Waaw.
Yaa ngi en direct Lat FM.
Ah.
Aha, ñu bàyyi, xam naa dañ lay bàyyi nga bàyyi añ bi rek te nuyoog ñuy déglu.
Aja bismillah, añ kay xam naa ne waxatuñ ko fu mu toll nii kay, leneen la ñuy wax, joganal wala yu mel noonu.
Ay nuyoo rek, amul problème, jàpp naa la, nuyoo rek.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Lat FM yëpp.
Aha, ñu ngi lay fay.
Auditeurs yi ak auditrices yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi ak invité bi.
Macha Allah.
Di leen wax ne seen mbokk Souley Niass moo nekk ci antenne bi.
Macha Allah.
Macha Allah, Souley Niass bëgg ceeb moo nekk ci antenne bi ah.
Waaw, boo ko ci yokkee tamit yàqu ci dara.
Macha Allah, noonu la, neel ma jaago lu bëri. Tey ñu amoon sunu gan Serigne Momar Soxna, tey boo ñu ko doon présenté pour ñuy déglu war a xam kan la ñuy invité tey, loo ñuy wax?
Ah, Serigne moom géej la boo xam ne ni maanaam boo ci wax du jeex, xanaa kay fekk ci ay kàddu rek. Di leen xamal ne nit ku baax a ngi noonu, liggéeykat a ngi noonu. Ku bugg développement, ku fonk mbokk. Ku fonk dimbale jigéen ak dimbale ndaw. Nekk nag opérateur économique di yëngatu ci wàllu gerte. Nekk aussi tamit président des ferrailleurs du Sénégal, di yëngatu ci wàllu ferraille. Nekk tamit koo xamante ni maanaam daa yëngatu ci wàllu politique, mais politique de développement.
Politique de développement.
Politique de développement, maanaam lépp loo xamante ni dafay dimbale ndaw ñi, moom ci loolu la ne, ak li dimbale jigéen ñi ci loolu la ne. Social bi aussi tamit foofu tamit, sans plus tarder pour ñu social.
Day dox ci social, macha Allah.
Nekk aussi tamit koo xamante ni mooy le président du grand mouvement GMDS bi ngay dégg noonu te fan yi muy def buzz. Nga xam ne fu mu toll nii fan yi mooy yëngal jamono, pour le grand mouvement pour le développement du Sénégal, moom moo nekk ci bopp bi. Donc sëriñ daal, bu ñu doon wax daal ci gàttal, en grosso modo, pour ne pas entrer dans les détails. Liggéeykat a ngi noonu. Nit ku baax a ngi noonu, nit ku ñàkk ki ñaan mu ngi noonu. Waaw, nit koo xamante ni ay mbokkam daal kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Su ma digganteeg moom nag, Moom yaakaar naa ne naa table wuñ ko.
Ndeysaan.
Mooy woo ma ne man ci politique. Ñëpp xamee nañ Serigne Soxna ak Souleye Niass ci wàllu politique.
Dëgg la.
Te lu jiitu politique aussi dañ nekkoon di ànd, boobu maa ngi nekk à bas âge, nekk xale. Su ma yeboo ma ne boobu maa ngi jàpp ay 10 at.
Ndeysaan.
Ba tey jii maa wax ak yow ni.
Macha Allah.
Yàlla boole nañu ci lu dul politique ba ma màgg. Mu ànd ak man ci politique, ba ma teete ci politique. Te booba léegi gisuma dara loo xamante ni ci moom. Lu xeebu la loo xamante ni maanaam tey buñ ko yëkkatee ne sëriñ moo ko def ci politique rek mu rus. Wala sëriñ moo ko wax ci politique mu rus. Donc loolu dama ko ci jaajëfal bu baax a baax. Beneen côté bi muy côté wàllu opérateur économique di yëngatu ci wàllu gerte gi. Financement bu nekk jox na ma ko ci wàllu gerte.
Ndeysaan.
Waaw, ak man ak samay morom yoo xamante ni bu campagne xasee ubbi, financement yi daf koy barke. Soxlawu ci benn intérêt nag. Loolu moom xam naa ko te dama ko wax te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Liggéey am ci sa gis ci sa bopp, mu gis ci boppam. Waaye nag li gën a bëri, man mii liggéey ak moom, xam naa ne li ma ci am moom du ko ci am. Te moom xam na ne li ma ci am moom du ko ci am. Loolu nag nit ku baax koo xam ne nii dafa pare pour dimbale nit mooy def loolu. Te tamit nag du man rek. Te du fii ci Latmingué it la koy defee. Daf koy defee Anen, di ko defee Thiamène, di ko defee Dagga. Maanaam bëri na secteur yu bëree bëri yoo xamante ni tey dafay yóbbu ñu koy jëndal uniquement pour que koy jëndal am ci lu mu sukkandiku.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Su fekkoon ne ni maanaam am-am bi rek moo ko ci yitteel, ci benn localité, benn secteur la koy def. Waaye ba mu ko tasaaree rek def ko ci différents secteurs.
Waaw.
Def ko ci différents secteurs booba nga xam ne pour ku nekk jëriñu la.
Ma ne Thierno Hamidou la benn question rek pour ñu tëj. Ñu bàyyi la nga continuer ci li nga nekkoon.
Ci añ.
Waaw.
Lan mooy secret bi fan yi boo Serigne ŋànk 84 villages yi teg ko ci loxoom? Lan mooy secret bi? Yow yéen a ko koy xelal wala moom da ngeen toog rek di def buzz yooyu noonu, buzzantu?
Waaw, xam nga sëriñ moom nit la koo xam ne day déglu ñu ko jege. Moom mbir mi duut ne maanaam moom kese la, ci moom lay feeñee nag. Wante su amee idée daf koy teg ci table ji ñu waxtaanee ko. Ñu nit ku ci am idée bu rafet daf koy teg ci table ji ñu waxtaanee ko ak moom. Mbooloo fu ñu dajee, maanaam liy jëriñu mbooloo ma mooy kenn ku nekk sa xel ak sa xalaat, parce que nit ñi yemuñu. Nit ñi yemuñu ba tax na kenn ku nekk soo indee sa idée teg ci table ji. Bu ñu ko saytoo def synthèse, mën a génne li nga xam ne ni mooy quintessence su idée boobu noonu, ñu mën ko jëfandikoo. Loolu moo tax mu toll nii tey sëriñ te 83 villages bi wax ci.
Waaw Souley, xam naa yow dañ lay bàyyi ñu bàyyi ko yow yeneen question yi ñu continuer ko ak moom. Nga déglu Rek bu ngeen mënee dugg tamit ci 33 910 95
Incha Allah.
15 80.
15 80.
33.
910 15 80. Xam naa loolu ci kanam tuuti bu ñu ubbee antenne bi ñu mën ko faa yeggali, waaye ñu ngi lay gërëm di la
na déglu
33 910 15 80.
sant. Waaw.
D'accord, lii danaa ko jàllale gars yi ñu kii ko. Ñu mën ko kii parce que Sëriñ moom nit la koo xam ne maanaam.
Incha Allah rabbi.
Ah, bu gars yi xamee ci antenne bi duñ doyee tey de. Tey seen émission bi boo moytu di ngeen yokk heure bi de.
Incha Allah, macha Allah.
Incha Allah, jërë ngeen jëf. Malick bëgg ceeb, nuyu leen ma Malick Sall bëgg ceeb.
Baax na, incha Allah. Waaw, incha Allah dina ko dégg, jërëjëf.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Kon Malick, xam naa dañuy soxla directement question yi ñu mun a continuer ci waxtaan bi.
Ayca. Ayca.
Souley Niass ñu ngi koy gërëm di ko sant ci témoignage yi mu def ci poulet am xaw ma Serigne Momar Soxna leader am.
Serigne
Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Kon nañu def rek rapidement ñu dugg ci waxtaan bi. Serigne, tey bu ñu bëggoon a xam sa jaar-jaar, kan mooy Serigne Momar Soxna? Ki lay door a déglu, Sadio Sow nekk fële ca Fatick di la déglu, Ndofane Foore, bëgg a xam ki ñu invité tey kan la, loo ñuy wax?
Waaw, man maa ngi tudd Serigne Momar Soxna. Juddu le 4 avril 1980. Fii ci Latmingué.
Ndeysaan.
Loolu rek dafa nekk loo xam ne amul benn leader bu ko am fii Latmingué, amul. Le 4 avril.
Le 4 fête indépendance.
Am na ñoo xam ne su ma leen ko waxee duñ ko doon gëm. Waaye dama doon photo sama carte d'identité yónnee leen ko.
Ndeysaan.
Maa ngi judd le 4 avril 1980 fii si Latmingué. Nekk doomu Tamsir Soxna. Mu nekkoon baykat bu mag. Nga xam ne mun nañ wax fii ci Latmingué mbaa ci commune bi. Moo ñëkk a jaay ñaari naafam. Mu nekk grain de bouse. Mu dem jënd ci oto bu bees pour bu bees teq. Jamono yooyu Périssac lañ doon wax fa la ñuy jëndee oto yi. Ba tax na kon rusumay présenté wu fii.
Suma yaay mu ngi tudd Salimata Diack. Dëkk fële ci Ndiagène. Nekk ci commune bi nga xam ne mooy commune de Kër Socé. Nga xam ne Diack mi nga xam ne moo nekk fii ci rajo bi, foofu la dëkk. Diack mi man baayam laa direct.
Ndeysaan.
Ma nekk fii nag ak sumay mag yi nga xam ne ak sumay doomi baay. Nga xam ne suma baay amoon na ay mag fii ci dëkk bi, muy Bay Momar Soxna. Nga xam ne mooy papay Lamine Soxna. Ak bay kii Ablaye Soxna, nga xam ne mooy papay Ablaye Soxna mi jabaru Edouard. Suma mag la. Ak ki ñoo wax Paay Ibrahima Soxna, nga xam ne sikarkat bu mag la woon. Nga xam ne mooy papay ñëw Ibu Soxna. Ñooñu ñoo nekkoon sumay doomi baay, sumay ñoo xam ne sumay magi papa la ñu woon. Am naa fi ay doomi baay yoo xam ne ñu ci dëkk bi. Ki nga xam ne moo fi mooy seen xalifa mi Baay Soxna, mooy ki nga xam ne mooy sama mag. Nekk ci taaw fii ci dëkk bi.
Macha Allah.
Ginnaaw bu ma jàngee fii, école primaire fii laa jàngee. Ki nga xam ne mooy monsieur Diop moo ma dalal sixième. Ma jàng fii 2 at. Ñu toxal ma, maye ma fële ci Dakar fi ñuy wax Asilem 1. Ma jàngee ci école bi ñu naan école Anina Fall. Sa Asilem 2. Fa la amee jàngee ba première. Ñu delloo si waat ma lan mais nga ma am fii entrée en sixième. Ki nga xam ne mooy Babou Diouf, muy jëkkër yi Xadiwuli. Moo ma tàggat ba ma am entrée en sixième, ma dem fële ci Kaolack.
Macha Allah.
Ba ma demee ci école bi nga xam ne mooy CM 1 bu Valdiodio Ndiaye, fa laa tàbbi. Am fa sama brevet. Jour ba ma amee brevet nag, jour boobu laa bàyyi jàng.
Macha Allah.
Jour ba ma amee brevet, jour boobu laa bàyyi jàng, ne damay dem dugg ci wàllu business, ci wàllu jënd ak jaay. Ba ma dugg ci li nga xam ne mooy wàllu weñ. Boole kaak nag ak mbay mi nga xam ne dama juddu fekk fii suma baay di ko def. Instant yi ci guddi yi ñu toll. Loolu laa boole ba nekk un opérateur économique, ñu agréé ma fële ci Sonacos. May jël gerte di ko fa yóbbu di ko jaay.
Macha Allah.
Nekk tamit ci wàllu weñ bi da ci yëngu ak ci wàllu mbay mi. Ak ci li nga xam ne mooy wàllu développement, mooy le grand mouvement pour le développement du Sénégal. Ci tënk, je suis un opérateur économique agréé ci wàllu filière commercialisation de l'arachide. Nekk tamit agriculteur di bay. Kenn ëppul ma fii lu may bay, li ñuy bay fii ci lan ci commune bi amul. Damay bay ay hectares. Dee danaa at mu jot danaa bay 20 hectares. Loolu yaakaar naa tamit amul benn responsable politique bi fii bay 20 hectares ci dëkk bi. Ñu fii politique. Amul kii bay 20 hectares. Moomal ko moom la ne lii sa tool la. Je suis seul.
Xanaa Mamour Diagouraga moom nga xam ne.
Non, kooku du responsable politique. Responsable politique soo gisee ñu koy wax, da ngay nekk nit koo xam ne, xam nga, nekk responsable dafay jëf, dafa jafe. Da ngay nekk nit koo xam ne dañ lay xam au niveau national et au niveau international. Nga yor sa kuréel goo xam ne nit ñi xam nañ ko. Nga xam ne yemut ci commune bi kese.
Ok, dafa nekk national.
Waa kay, c'est ça. Ñaare bi tamit ma nekk li nga xam ne mooy le président des exportateurs métal du Sénégal. Nga xam ne état bu ñëw, ministre du commerce bu ñëw dana liggéey ak man. Nga ma ànd ak yow, ma ñàkk a ànd ak yow, parce que man musuma ànd ak nguur. Ci ba ma commencé politique ba léegi. Ñu nga xam ne ministre bu fi ñëw dana ma jox li nga xam ne suma jumtuwaay yu may liggéey. Ma nekk nag exportateur, nekk nag président des exportateurs métal du Sénégal, nga xam ne bon na 14 exportateurs nga xam ne ñëpp ay indo lañ. Ma nekk tamit agriculteur fii. Nekk tamit le président du mouvement du GMDS, le grand mouvement pour le développement du Sénégal. Nekk président coopérative des ferrailleurs de Kaolack.
Macha Allah, noonu am na solo, casquette yi bari na. Kon de xanaa am nga satisfaction ci Serigne Gueye Diop mi ñu delloo si waat xanaa.
Waaw, satisfaction yi moom yaakaar naa ne xam nga mbir suñ la ko joxee, léeg-léeg nga am waar woo comme tool rek. Léeg-léeg nga bay tracé mu gën a mokk tracé ba ndernat. Comme poste ministère suñ la ko joxee, léeg-léeg mu am loo xam ne jaar na yoon, léeg-léeg mu am loo xam ne jaar yoon nga critique. Man avant ñu koy delloowaat tegaat ko ci bopp ministère bi, critique danaa ko. Ci fan yële passé, mooy ci wàllu li nga xam ne mooy ci wàllu espace yi nga xam ne moom la Abdou Karim Fofana bàyyi woon fii. Ne képp ku ko amul doo liggéey, doo exporté. Loolu laa ko doon wax, du ko interpeller pour mu xoolaat ko, parce que ñoom ñoo doon wootee jub, jubal, jubbanti.
Macha Allah, noonu am na solo, danañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. Waaye Serigne, dama gis benn sortie nga def ko ci benn rajo à la place, muy Alfayda. Nga wax ci situation jiwu week ya ca aju, ba nga wax ne sax yow yëgoo fenn foo xamante ne bii am na ay jiwu yoo xamante bi nit ñi jot nañ ko. Lan moo waral pour yow mbir mi yéex?
Mbir mi lu ko waral mu yéex mooy Yàgg naa yéex sax, waaye dafa gën a yéex. Parce que at mu jot, soo ko seetloo, jiw yi dafay tardé. Mu ngi mel ni nit ku war a dem màkk, nga war a dem def visite contre visite. War a ut passeport. Ñu war la def sa, yaa ngi dégg, li nga war a def yëpp.
Ñàkk yeeg.
Waaw, te loolu nga war ko def, waaw, yow nga war ko def si une semaine. Ñu nekk bañ ne suba la, yaa ngi dégg, aj gi di ji, vol yi di jeex. Nga ne man damay dem màkk, su boobaa rek mbir yi dana jaxasoo.
Tardement dina.
Te nawet su jaxasooyee rek, liggéey ba pour nga am nawet bu baax mbaa nga préparer mën a dem ci àll bi dana jafe. Mbir yi nag ci nguuru président Macky Sall mu ngi doon yéex. Am na ay tardement. Waaye nag si bii la gën a tardé. Parce que dem tey la 15, 16 juin. Amul benn dëkk man bu ma gis ci commune bi bi nga xam ne ñu ne commencé nañ fa joxe jiw. Est-ce que sax commission am na? Commission yi nga xam ne dañ ko war a taxawal, nga xam ne ñooy joxe jiw yi, man gi dégguma ko, te loolu dafay jël temps. Kon moo lay wane jiw yi, kon ñu ngi koy séntu ci ay le mois, ay le 26 juin, te loolu bala ngay jël gerte gi di ko xolli. Man dama yaakaar ne.
Yàlla ji commencé naa wicc.
Waa kay, man dama yaakaar ne ministre yi fi nekk dañ juddowul Sénégal. Ministre de l' agriculture yu ma fiy gis, man dama yaakaar ne dañ juddowul Sénégal, dama yaakaar ne France lañ juddoo. Xamuñ heure bii asamaan si di taw. Te yàgg naa wax ne tant que amuñ ministre boo xam ne xam-xamam, yaa ngi dégg, mbaa ay diplôme am, mbaa lam jàng dëkkut, yaa ngi dégg, mu am ko te dëkkut ci fi nga xam ne mooy le bassin arachidier, nga xam ne daf fi juddoo, xam bés heure bii bés bi di jot. Saalum dafay mos a tardé ci wàllu joxam jiw ak engrais. Loolu nag bëri na ay kàngam yoo xam ne fii ci Saalum mbaa fii ci bassin arachidier bi, nga xam ne fi lañ juddoo, xam heure bi bés bi di jot, parce que ñun am nañ ay jàngat. Même dañ naan guy gi nekk Latmingué, su sëqee ba nga xam ne pitax su fa duggee doo ko gis.
Kenn du ko gis.
Asamaan saa ngi waaj a taw. Xam nga loolu, ma buuba xamul loolu.
Déedéet.
Ministre yi fi jaar xamuñ loolu. Parce que loolu, pour nga xam ko, il faut nga jaar ci mbay, boole kaak njàng ba Yàlla may la ay diplôme ci wàllu agronome. Yaa ngi dégg, nga mën a xam loolu.
Mais Serigne, est-ce que du gën a métti parce que moo booba tëb na?
Waaw, dama la keneen ku ñëw, kon xam nga keneen ku ñëw, ki nga xam ne dafa ñëw sax, kenn xamul fu mu dëkk. Man xaw ma fan la dëkk. For naa tur bu xaw a doy waar la am, tur bu xaw a jàpp.
Man Mënuma ko jàpp sax.
jàpp ko. Man jàpp ma ko, xam ne fi na ministre bu bees bi sax, man xaw ma ko.
Waaw, léegi pompe pour mu jotaat dossier yi ba mën koo jàngatat ba mën a xamaat situation bi, est-ce que du jëlaat temps?
Problème lay jël. Problème lay am, parce que fi ne tey jii jiw bi, heure bi waroon nañ ko joxe nit ñi mën a xolli seen jiw yi. Suñ ko xolli woon, teel ko xolli, ut poudre, defar ko, tànn ko ba mu rafet, ba mu set. Su manqué sax nga géem a làmmi feneen dajale. Waaye fi ne amul benn baykat boo xam ne mbaa borom kër goo xam ne xam nga ban quota nga war a am, yaa ngi dégg, pour soo ko xoolee lan moo lay manqué nga mën ko wuti.
Ay ca Thierno Amidou.
Yow, gannaaw biñ tegee ci côté boobu, côté développement, lan moo la ci xiir ba jamono yi nga xam ne da nga jël nga ne da ngay yëngu sa politique, da nga koy demale ci développement?
Waaw, xam nga politique dafa am heure. Man bokkuma ak nit ñi ni ñuy doxee. Lépp loo gis dafa am bés. Nawet dafa am heure, noor dafa am fu ñu koy séentu. Même juróomi waxtu yi sax dafa am heure buñ koy julli. Dafa am heure boo xam ne si ngay waajal julli. Àddina lépp dafa am heure, am jot-jot. Waaye man système bu ma gis ñi di politique yi, politique boo xam ne amul heure, amul bés, amul guddi, amul bëccëg, man dama gis ne politique jotul. Pour le moment, soo ko seetloo ci élection législative yi ba léegi, ba ma ci defee suma programme, dem ci élection législative, dugg fa ma war a dugg. Ci élection présidentielle yi, dugg fa ma war a dugg. Mu pare, ma dugg ci élection législative fa ma war a dugg. Jour boobu ba léegi kenn déggul ne Serigne Momar Soxna gis nga ko ci langue politique mbaa muy wax lu jëm ci politique. Parce que li tax.
Mais politique, xam nga ne tekkaaral du ko doxal.
Waaw, waaye nag politique dafa am heure, am bés. Même tool bi nga xam ne dañ ne da nga ko war di bay ba mokk, dafa am mbir mu nekk rek am na heure ba mu war a jot. Mu ngi mel ni tey jii nga ne nga ruuj, ruujagoo ba pare nga ne da nga ji gerte ci kaw.
Waaw, day jafe.
Da nga war a ruuj ba mu set, soog a ji. Waaye man dama gis responsable politique yi ba pare yu léegi dañuy bëgg a bay masalan ci terrain politique, te duñu ruuj, duñu yóbbu fumier, duñu yóbbu dara, hein, bëgg a xëy rek ji. Loolu dafa nekk loo xam ne dafay indi ay jafe-jafe. Man ci jamono yi ma toll, dama gis ne politique jotul, liggéey moo jot, parce que politique dafa boole lu bëri, dafa boole ay matières yu bëree bëri.
Politique massification mu ngi ci biir, mobilisation mu ngi ci biir, leneen ak leneen mu ngi ci biir, développement nag mu ngi ci biir. Ba tax na su fekkee ne heure bu nekk yaa ngi si rek, dana am loo xam ne dana sooxee, te développement mooy lépp. Moo tax man fa nit ñi jaar, responsable politique yi fañ jaar, man dama génnee sa geneen wàll ga nekk ci naam, maa ngi ci woon nag bu njëkk. Waaye dama jël li nga xam ne mooy développement, nga xam ne mooy li nga xam ne mooy ñàkk, moo war a ñàkk te moo war a mujj. Moo tax li nga xam ne mooy développement boobu noonu ma nekk ci guddi ak bëccëg ak suba ak ngoon. Moo tax am na ku ma interpellé fan yii, ma ne ko man politique ma. Mun ma da nga ba politique, ma ne ko man daal lu ma la mën a wax mooy si jamono yu ma nekk man defuma politique, dama nekk concentré wu ci li nga xam ne mooy développement, jàppale jigéen ñi, organiser leen ba nga xam ne jigéen ju nekk da nga mën a tàggal leen ba nga xam ne jigéen ju nekk dana mën a demal boppam, te la may demal boppam dana ko mën a di ko jëfandikoo fi nga xam ne fa la dëkk.
Macha Allah, ñu gis ci loolu développement bi, ñu gis Serigne Momar Soxna jékki-jékki dajale ay jigéen pour financer leen, waaye itam former leen ci lu yoon jëm ci wàllu saabu ak eau de javel ak ya ca aju. Te yëguma fenn foo xam ne dañ ne ñu bokk ci mouvement bi rek la jël, waaye li ñu gis daal mooy ñu bëri adhéré nañ ci loolu. Kon yoon boobu loo luy jubluwaay bi?
Xam nga mouvement, man mouvement national laa yor. Tey jii formation bi maa ngi ko war a def fii ba Touba Toul, nga xam ne si Thiès la bokk. Parce que mouvement bi am na ay groupement yoo xam ne au niveau national ñu ngi ciy yëngu, te depuis 2019 ba léegi maa ngi leen téye, da ci liggéey ak ñoom. Est-ce que dégg nga baal ma la? Soo ko teel, soo ko seetloo, lancement bi nga xam ne mooy formation bi, ñu ngi ko ñëkk a defee Marina Baye. Marina Baye, 72 femmes lañ formé. Te fii ne ci tey ci guddi gi ñu toll, bañ leen formé matagul weer, te am nañ 300 000 francs seen kees. Chaque 15 jours danañ am minimum 200 000.
Xam naa nga xoolal ma micro sëriñ bi, daa mel mu ngi xaw a def écho.
Mois bi Mois bi lu mu dee dee dee, chaque mois danañ am 300 000. Foo waxuma fii ci commune Latmingué, ban groupement moo fi mën a am chaque mois 300 000?
C'est bon.
Xam nga loolu yëpp xam-xam la. Te xam-xam duwul ne ci école rek nga koy jàngee. École pour jàng la. Yàlla dana joxe ay xam-xam goo xam ne, parce que Baye Niass moo waxoon ne
Radiyallahu anhu.
Mun ngeen uti xam-xam, mun ngeen dem fu ne ci àddina bi. Yaa ngi dégg, ba siin pour gëstu ji. Parce que xam-xam dafa nekk nit loo xam ne gis-gis bu sori mun na la ak dox lu bëri, ak dem fu bëree bëri, mun na la indil xam-xam bu bëri. Groupement boobu noonu nga xam ne 72 femmes yooyu nga xam ne ñu ngi Kaolack, nga xam ne sumay jigéen lañ, nga xam ne lu ma ne ñu ngi ci. Ba ma leen formé, def formation bi, keroog jour bi formation bi pare, seen produit bañ ko jaay rek 200 000 la. Ñu 15 jours ñu defar, 15 jours ñu defaraat amaat 200 000. Fi ne léegi chaque mois danañ am 300 000 minimum ci produit, te ñoo koy jaayal seen bopp. Loolu amul pour nga gis ko sax, waxuma la Latmingué rek, waaye pour nga gis ko ci biir Kaolack commune amul.
Serigne, yow da nga am xaalis wala loxo? Parce que man ba ma gëstoo, nee nañ carte membre 1000 francs lañ jënd. Yow yaay mottali 10 000 francs personne bu nekk. Serigne, budget boobu.
Waa pexe moom dafa mën lu bëri. Pexe moom mën na lu bëree bëri selon Idrissa Seck. Fi nga xamee ne Ablaye Wade jëli nañ ko bu ñëw, ñu ne amuñ parti bi fi ne la amatul xaalis. Fi ne luñ campagne problème la. Idi moo indi woon xalaat bi mars ba la ne président Ablaye Wade nañ programmé def mars ba la. Te danañ mën a def ci campagne ci réew mi, te luñ bëgg danañ ko am. Te bañ ko defee dafa réussir. Man dama am ay partenaires yoo xam ne au niveau national et au niveau international. Xamanteeg ay borom barke yoo xam ne du ma leen ñaan nag. Damay am sumay projet tegal leen. Ñoo xam ne ay multimilliardaires lañ fii ci réew mi ak fi la ci nga xam ne mooy bitim réew. Yaa ngi dégg, di leen tegal lu leer nañ. Te la ñuy gis danañ gis ne ñoom lu leer laa leen teg, te ci développement rek la ñuy yëngatu. Parce que formation bii nii tey soo ko naroon a formé, budget bi ëpp na 4 millions. Waaye pexe nag, pexe nit dana am pexe moo xam ne dugg ci ba génn ca, te pexe moo la koy may. Ba tax na te keroog 103 personnes dañ formé fii.
103.
103 personnes. Te tey jii seen produit, tey suñ ko jaayee xaalis bu bëri la. Te chaque 15 jours danaa leen gunge ñu continuer di ko liggéey. Xam nga lii problème bi commencé yomb na, waaye continuer ko moo jafe. Man nag dama am sens boobu. Man mun naa commencé te mun naa fexe, yaa ngi dégg, mu continuer. Suñ paree fii nii semaine bi incha Allah danañ dugg ci département fi nga xam ne mooy Nioro, mooy commune bi nga xam ne mooy commune de Kër Madiabel. Ñu ngi fa war a former waat plus de 100 personnes yoo xam ne dañ leen war a former tamit, jàppale leen, accompagner leen nag ci liggéey bi.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Ñaareel bi tamit dañ lay accompagner tamit ci ay financement yoo xam ne Man am na benn groupement boo xam ne dama ko proposé financement pour mu jot ko, mu ne man fi ne léegi wax dëgg Yàlla sëriñ, ñun mën nañ demal suñu bopp parce que liggéey nañ ba am fonds boo xam ne soxlawuñ xaalisu banque, soxlawuñ xaalisu financement.
Macha Allah, ma fàttali mbokk ne yéen a ngi seetaan seen émission Suqali sa gox, ngeen koy am talaata bu jot bi 17h45 jotee jàpp 19h15, te tey ñu war a yem 17h50. Xam naa Thierno.
Dafa mel ni émission bi mu ngi doog a ubbeeku.
Waaw, dañuy ubbiwaale téléphone bi.
Dañuy téyewaale Serigne foofu rek, mun na ubbiwaale téléphone.
Waaw, ayca kon 33 ngeen di def 910 15 80.
15 80. Gannaaw loolu, développement bi moom lu ñëpp wax la. Lu baax la. Waaye est-ce que demoo buy bugg a xalangu mooy ci.
Xaaral ma jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Hee, am nañ gan. Waaye xaaral na nga yaru nag de, dégg nga.
Yow na nga réglé.
Waaw, ndànk rek. Waa ci bisimilah. Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax seen bu jaago.
Maa leen di nuyu, di leen ziar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di kontaan ci suñ leader boobu ngeen dalal tey. Serigne Momar Soxna. Ndax lu muy def si dëkk bi rek, ku ko gisul déggu nga ko, macha Allah.
Ndeysaan.
Ñun jigéen ñi moom léegi nammuñu dara parce que luñ namm lu neex làmb suñ poset def ko ndax moom.
Ndeysaan.
Mu ngi ñuy formé si liggéey bu am solo, ñu koy liggéey di amal suñ bopp te laajul ñu si benn dërëm, moom mooy jël xaalisam di ñuy financé ñuy liggéey.
Ndeysaan.
Te loolu yombul si leader boo xamante ni yow àndoo kenn ndax sa moyen bopp kese ngay demee pour dimbale nit ñi. Politique développement bu mu woote si la nekk, biñ dalee ànd ak moom ba léegi. Si la ñuy gis mu ñu si taxawu si loolu. Waaw, loolu moom ñëpp mën nañ ko seede fii si Latmingué.
Macha Allah.
Jërëjëf Diago.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax si moom, di ko ñaanal Yàlla rek.
Merci beaucoup.
Yàlla lafal ko cat.
Tur bi naka la?
Ki mooy Seynabou Diago.
May ko fan wu gudd ak wér gu yaram, mu mën a eggali li bépp mébét bu mu am si commune Latmingué bi.
Macha Allah.
Te mën naa la sax yemu sax si commune bi, fi région Kaolack ba Kër Jibel, Nioro.
Incha Allah.
Jigéen ñu bëri mu ngi leen di financer ñuy liggéey si affaire de savon yi ñuy defar nii, eau de Javel, Madar, Omo. 2 jours yëpp fii lañ ko doon def Latmingué, te waa Kaolack ñoo ko njëkkee, macha Allah. Léegi si ñoom ñu ngi développé bu baax.
Ndeysaan.
Te grâce à Serigne Momar Soxna moom. Waaw, ñu ngi am kontaan daal, mënuñu wax si moom lu bëri ndax bi ñuy wax rek suñu xol day tooy parce que fu mu ñu jëlee ak fu mu ñu jëmee dafa wuute.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla may ko jàmm rek.
Amiin.
Amiin.
Mébétam yëpp.
Jërëjëf Diago.
Ñu ngi lay kontaane bu baax.
Macha Allah.
Kon dégg nga auditeur boobu li mu wax.
Kooku mooy Seynabou Diago, 33 910 15 80.
Nee na nag leader am la de. Loolu ma wax nag. Leader.
Am na militant nag.
Waaw, militant yi, ah, mun naa ko compter de.
Seynabou, waaw, am na.
Militant Serigne moom Souley Niass la ak Souley Thiam. Souley Thiam dañ koy séddoo quoi. Benn parti bi moom.
Aja, xaar mu jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbaa jàmm ngeen am?
Alhamdulilah, noo tudd ak fooy wootee?
Souley Niass la, Latmingué.
Souley, bisimilah.
Responsable du grand mouvement. Bëggoon a indi suñ contribution ci émission boobu nga xam ne ñu ngi koy defal Serigne Momar Soxna. Di leen xamal ne jàmbaar mu ngi noonu. Waaju baax a ngi noonu, liggéeykat a ngi noonu, ku bëgg dëkkam, ku bëgg commune am a ngi noonu.
Ndeysaan.
Nii maay waxee ak yéen nii pour dëggal maanaam développement bi soxna soosu génn di wax noonu.
Seynabou Diago, waaw.
Fii ci irrigation bi fii nii, machine yi di xolli gerte nii tembe tembe, ni may wax ni bu ngeen ñëwee fekk fi jigéen ñi ñu ngi liggéey di daan seen doole.
Ndeysaan, macha Allah.
Ni may wax ak yéen nii, jigéen ñaa ngi fii di xolli ci machine bi, di lay, di tànn, di daan seen doole.
Giliseel bi mooy wàcc, waaw.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, waaw.
Waaw, loolu daal moom mooy loo xam ne ni maanaam maa ngi leen ko ci témoin. Beneen bi ci des mooy wàllu politique bi moom, politique de développement comme ni mu ko waxee rek, loolu moo am. Parce que Demboy Ndiaye, plus de 100 et quelques personnes la fi formé ci loo xamante ni maanaam gratuite la leen ko defal. Def ko Kaolack, def ko fii, te dina ko def feneen ak feneen ak feneen.
Incha Allah, jërëjëf Souley.
May wax ñëpp daal ñu ñaanal ko Yàlla rek, doomi dëkk bi la te moyen lay demee, propre moyen lay demee.
Macha Allah.
Àndut ak parti, àndut ak nguur, àndut ak kenn, ak ay partenaire am rek la ànd ak di liggéey ak ñoom ci li nga xam ne nii mooy développé suñ commune bii nii ak yeneen commune yi.
Jërëjëf Souley. Macha Allah, ñu sant ko, gërëm ko, ku ñëw rek na gàttal. Kon Thierno, am na foo posé woon question, ñu yemoon ci wàllu mbay meeg yo ci aju.
Waaw, dafa ne est-ce que moom yi xewul méthode bi mu jël léegi. Ndax Serigne Momar Soxna it, ku wax politique wax xam na ne yàgg na fi. Ku wax Serigne Momar Soxna, Yàlla wax na ne goro Malick Gueye la woon.
Ndeysaan.
Goro Malick Gueye.
Goro Malick Guèye la.
Goro Malick Guèye la. Kooku yàgg na ci politique te mosuñ gis mu doxee domaine bi. Bu demee ba nii, est-ce que nekkul ba jaaxaan, xam na ne lépp perte na ko, mu ne naa dellu ci li grand Macoumba doon def, di ko toppandoor wala?
Macoumba, comme ni nga wax noonu ci Malick Guèye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbi.
Émission bi neex na ba pare.
Ndeysaan.
Parce que yéen ñi nga xam ne yéen ay def émission bi, li ngeen di def xam ngeen ko, li ngeen di wax xam ngeen ko, teg ngeen ko ci xam-xam, xam ngeen dëkk bi. Waaye mosoo def émission fii, un responsable politique ñu ne am ku woote ne sur le sang fi ins bi ngeen di émission bi ngeen di invité Serigne Momar Soxna. Ñun ñu ngi liggéey, jigéen ñaa ngi nii mbaa góor ñaa ngi nii di liggéey ci loo xam ne Serigne, yaa ngi dégg, responsable politique créé na ko.
Non, loolu def nañ ko fi.
Non, defal ndànk, defal ndànk.
Def nañ ko. Loolu Serigne moom du ma bàyyi nga jàll.
Waaw, non, defal ndànk rek, defal ndànk rek.
Am na moom.
Waa kan la?
Bàyyi ko mu développé.
Loolu def nañ fii nii.
Waa kan
toog fii, jigéen ñi ñu ne ma ñu ngi fii di arrosé suñu jardin ba pare. Ñu ngi njëriñoo.
Ñu ngi.
Booba kii la ñu invité woon, nu mu tuddati?
Waaw, Madame Ami Ndaw Tall.
Ami Ndaw Tall.
Non, Amina Tall xoogul, dama ne man un leader laa la wax.
Ah waaw.
Xam nga, oui, ma xam nga Amina Ndaw Tall, non, non, xam nga Ami Ndaw Tall.
Waaw, ci développement.
Yaa ngi di c'est un responsable des femmes mbaa responsable ci Mbokk ma Diouf, dama ne la.
Waaw.
Dama ne la, c'est la première fois un leader. Man, parce que je suis un leader, man duma maag Ami Ndaw duñ benn.
Déedéet.
Parce que man Ami Ndaw responsable am, leader am, maag moom la. Parce que soo laajee mbokk ma dana la ko wax. Parce que président Macky Sall woote na ci palais bi pour ci lii jëmale réew mi kanam.
33 910 ngeen di def.
Yaa ngi may dégg de. Dama bëgg ngeen déglu ma, commune bi déglu ma. Déglu bu baax. Président Macky Sall, xam nga falul ma dara, musuma ànd ak moom. Woote na benn bëccëg ci palais de la République pour lii doxal réew mi ak lii wàññi njëg yi. Mbokk ma Diop, xam nga dafa war a dem parce que boobu mu ngi nekk directeur horticulture. Parce que ci wàllu soble beeg yooyu dana dem. DG yëpp ñun dem nañ ak ministre yëpp. Keroog maa ngi mbokk ma ñoo bokk benn table, maa ngi moom. Ci biir palais de la République, Macky Sall toog. Te am na DG yu fa nekk. Joxuñ leen kàddu. Macky Sall ne jox leen ki nga xam ne mooy président des exportateurs métal, mais Serigne Momar Soxna moom mu wax. Est-ce que dégg nga wala? Xam nga foofu Ami Ndaw Tall doo ko fa cité. Moo tax bu ma comparé ak ñooñu, xam nga mbir mi. Mbokk ma xam na ma, man xam naa ko. Liggéeykat la, borom xam-xam la sa domaine ba mu yor. Man ma nekk tamit borom xam-xam sa domaine ba ma nekk. Est-ce que dégg nga baal ma nag? Te boobu ànduma ak président Macky Sall.
Dëgg la.
Faluñ ma dara ci Sénégal. Xam nga lan lañ ma woyoon booba? Mbokk ma dañ ko woyoon en tant que pal guñ ko pal. Man nag dama demee en tant que acteur de développement, nekk nit koo xam ne kay kii dugal lu ci gafaka réew mi, mbaa boog ñoo xam ne dañuy dugal gafaka réew mi. Xam nga, est-ce que xam nga ne chaque jour man.
Lu may bañ nga
Non, non, dafa ndànk rek, xaaral, xaaral, xaaral.
Thierno, Thierno,
Non, baal ma yeggali, dama la yegg. Waaw, dafa ndànk, xaaral.
Thierno, bàyyi ko, Thierno, bàyyi ko mu développé.
Damay développé. Dama ne la, keroog man woo bu ñu ma woo, woowuñ ma ngir un responsable de Macky Sall. Woowuñ ma ngir un ministre de Macky Sall, un DG de Macky Sall. Dañ ma woo, dama bokk ci secteur privé bi, di contribuer mbaa di indi suma xalaat, di indi ay partenaires yoo xam ne ay milliards la ñuy sotti ci réew mi. Man su ma xëyee, man Latmingué, man nekk fi ma ñàkk fi nekk, chaque jour laa la wax de. État bi dana ma lekk 500 000 man. Ba du set.
Chaque jour 100.
100 000.
Macha Allah.
Te loolu du question kayit maa njàng maa xam-xam, ci wàllu koom-koom la.
Koom-koom bi ngay yëngu.
Yëngu ak business bu may yëngu. Xam nga loolu du yëfi caaxaan. Te loolu nga xam ko. Loolu mbëkk ma xam na ko, yow yaa ko xamul yow.
Déet.
Maanaam léegi damay bañ, xam nga lu may bañ.
Non, dama naan xam nga mbëkk, non, uyu ma, xam nga luy problème bi. Moom rek laa fiy tudd. Xam nga li tax ma ko fiy tudd? Dafa nekk borom xam-xam, nekk liggéeykat. Parce que man ku nekkul liggéeykat du ma ko tudd ci débat.
Ok, macha Allah.
Ñëw ma pour kii ak moom de, déedéet, dama koy cité ngir xam ne borom xam-xam la.
Comprendre naa. Léegi xam nga
Liggéeykat la. Yaa ngi def ponkal yi ñooy dajee.
Xam nga waxtu yi dafa gàtt.
Ponkal yi ñooy dajee ci géew bi. Moo tax dama la woon bëgg a wan ne la maa ngi moom dajee nañ te foofa mosu fa dajee keneen ku dëkk Latmingué koo xam ne fii ci commune bi la dëkk.
Waaye fi
Léegi dama bëgg.
Un leader.
Léegi dama bëgg.
Ñaareel bi mooy da nga ne dama bëgg a dama daw làqu ji ci développement. Loolu xam nga tontu la ci question boobu. Man ba may financé da kii nu mu tudd Thiamène Bambara. Daaw jëng 9 millions laa leen financé, yëngu ko.
Yëg naa ko.
Defuma ko di ko def politique, di ko médiatiser, non, non. Parce que man si lii formation bi ma def nii sax, seetuma kii fii la far, seetuma kële fële far, fële la far, seetuma benn ne man suma nit kese lay loon lay formé.
Serigne.
Waaye may ma tuuti rek, defal ndànk rek. Nga uyu ma, nga dem Daga Yundum.
Yaa ngi bëgg.
Waaye may ma tuuti, may ma tuuti ma wax la.
Thierno, bàyyi ma
Dama la bëgg wax ne la développement dama ci yàgg. Ma dem Daga Yundum, 8 millions lañ jotoon ñoom. Nga dem Yorodu, 1 million 500 lañ jotoon, renouvelé waat nañ ko. Kon moo la yàggee, man dama yàgg ci développement au niveau national. Ko.
Coopérative des ferrailleurs yi ne ci région yëpp, maa ko monté, maa ko créé. Tey les ferrailleurs du Sénégal mooy groupement bu ngay dégg ne les ferrailleurs du Sénégal. Man sa Covid 19 ba, man maa dajale ferrailleurs yi ci Sénégal yëpp, organiser leen, génne leen ci informel, dugal leen ci formel pour ñu xam naka la former ay coopérative région bu nekk. Dajale ci xaalis yi ñoom 1 million, dem woo Moustapha Cissé Lo ne ko ñun dañuy joxe ci Covid bi comme ni ñu def pour ñu mën ñu reconnaître. Man maa ko def en 2019.
Yow nag da ngaa romb.
Tey jii di regroupement boobu moo xam nga xam ne maa ko sosoon. Est-ce que xam nga ne mu ngi ci 60 nangam millions ci kees?
Waaw.
Loolu wax ma ban responsable politique bu dëkk Latmingué mbaa ci commune bi bu créé un groupement bu indi 60 millions boo xam ne mu ngi ci kees, jënd nañ kër sax fële si Diamniadio.
D'accord.
Léegi national la de, national.
Waaw, léegi dama bëggoon.
Kon yàgg naa si développement, yow yaa xamul.
Léegi dama bëggoon.
Moo tax ma naan la.
Xaaral, sëñ Thierno.
Da nga ma bëgg a waaxu. Te xam naa ko, Malick.
Xaaral.
Xam naa Serigne day waaxu. Profité te braay bi.
Léegi li ma bëggoon foofu.
Fii Lat FM la, lépp dafay leer.
D'accord, léegi li ma bëggoon foofu.
Baal ma, baal Malick.
Malick, Comme jot
kii lu bàyyi, bàyyi, bàyyi ko. Damay bañ mu génn mu ne dafa am Malick moo ma yàqal question bi nangam nangam di am lu may lay bàyyi ko.
Jot ko moo yombul.
Waaw, Serigne nag jafe naa jot, waaw.
Grand responsable lañ am tey. Tey Latmingué dafa war a xoyom xoyom ndax dafa war a tàng jiir, nit ñi dinañ xam ne Serigne Momar Soxna moo fi toog, waaye question yi yaa ngi koy bugg ak parax paraxee teb Nioro dali Fatick. Dama la ne sa leader bi nga wax ne yow kan ban leader moo ko fi def? Ma ne ko leader bi fi ne moom dafay def ay poulain am koo xamante ne madame Ami Ndaw Tall dafiy toog fii di fi def développement bi ngay def. Créé na 178 groupement financé leen.
Léegi foofu man.
Non, du moom.
Léegi man non, foofu dama bëggoon.
Du moom.
Léegi léegi dama bëggoon nga coupé ñaari
Non, du moom, xam nga man kenn nekkul suma ginnaaw. dama lay bëgg a tontu. Non, may ma tuuti, may ma tuuti.
Dafa
May ma tuuti, may ma tuuti. May ma tuuti man.
Déglu leen ma wax leen, déglu leen ma wax leen, coupé. Voilà, léegi foofu li ma ci bëgg a leeral.
May ma tuuti, may ma tuuti.
Coupé nañ micro yëpp.
Ma tontu ko.
Coupé nañ micro yëpp. Léegi man maa dese kàddu gi. Léegi li ma bëgg xam mooy émission bi plateau la ñuy def. Ñun nañu laaj, yow ko tontu, waaye nañu déglu wante pour bu bañ a ma gis nga bu yooxoo yu bëree, ñiy déglu dañuy réer.
Non, fii nag fekk yuuxuwul nag émission bi neexagul.
Non, fii foog ñu
Aja aja asu mun nga taalaat micro yi.
Ndax xam naa
Nañu déglu wante.
Dama bëgg a xamal man. Benn leader au niveau international nekk na sama ginnaaw, amul. Amul ku may woon na ma am ma jox la nangam nga ne defi nangam. Leader politique amul. Est-ce que comprendre nga baal ma la?
Comprendre naa.
Xam nga nit ki mu ngi mel ni tey ji yow ku la fekkoon ñu ne la yow ay kii nu mu tudd Amidou. Suñ la enee 2 tonnes.
Xaaral ma jël auditeur bi.
Attan nga ko, attan nga ko, ñu ne la déedéet, mënu nekk.
Xaaral maa leen ma jël auditeur bi.
Parce que Ami Ndaw lu may def noonu. Mbokk moom moo ne ci ginnaawam te loolu maa ngi koy félicité parce que.
Serigne, may ma ma jël auditeur bi.
Dafay liggéey ci wàllu développement.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, sóoraale auditeurs yi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Alaaji Ba.
Mel ni da ngeen di weerante. Da ngeen di teey.
Alaaji Kan la?
Mamaay.
Alaaji Ba, aha, noonu la kay, loolu moo jaaru kay.
Wax dëgg Yàlla. Ma soxna moo tax ma dugg. Moom xëy na sax xamul ma wax dëgg.
Alaaji Ba Kër Ngolo.
Waaye man xamee naa ko.
Dëgg la.
Te ren suma gerte moom laa ko jaayoon.
Ndeysaan.
Ndax jaayam gerte ku ne xam na ne jafe woon na ren. Ren laa ko door a jaay gerte na wax dëgg Yàlla. Man bu may wax suma diggante ak Yàlla rek mooy tax.
Léegi boo paree.
Ni ko gisee ak li mu peesee suma gerte parce que li mu yor ni mu baaxee.
Ndeysaan.
Ak li ma gis ci moom ci jub. Ak li ma gis ci moom ci xol bu baax ak yaatu. Kon bu ngeen defee émission woo ko. Man damay profité jéem see dugg.
Macha Allah.
Man dama kontaan ci moom de wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man la Alaaji Baax. Ngolo.
Léegi Alaaji.
Waaw.
Toujours dañuy jàmbat ne mbiri bay mi état bi indeegul jiwu, ndax baykat dafa war a xaar toujours état di ko jox jiwu? Mais ne jamono ju nekk dañuy jàmbat jiw bi yéex na, jiw bi yéex na, ndax état baykat bi dëgg-dëgg war naa xaar?
Yéex bi.
Waaw, ndax état war naa xaar, baykat bi war naa xaar toujours état di ko jox jiwu?
Waaw, xam nga am na jiwu soo sëñ Mama Sow nag xaw na ko jiw bi, jiw bu yéex bi. Engrais bu yéex bi. Bokkul ci li avancé loo béykat parce que mbéy programme la. Bu fekkee yow toog nga ba nawet bi taw ñaari yoon te amoo benn programme. Yow da ngay échec. Jiw bi moom li mu gën a teelee baax na, engrais bi aussi waroon na nekk ci magasin instant bi ku am sa xaalis dem ñu jaay la. Gerte bi même chose. Mais tey ñu ngi ci lan léegi tey mois de juin def 20 jours. Jege na ko. Waaw, mois de juin bu 15 jours yi jotee, déggoon naa ñuy wax ci mag ñi bu boobaa tubaab moom bu ñu jëlee marchandise dañuy teg bâche parce que noor bi jeex na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon li instant bi ñu ngi ci nawet.
Nañu dimbale, bu fekkee dañuy joxe jiw wala dañuy génne engrais buñ jaay, nañ ko génnee. Mayuñ kenn, dañuy jaay jiw bi, dañ koy jaay, dañuy jaay engrais bi, nañ ko génnee jaay ko.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji.
Macha Allah, Alaaji, kontaan naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii am na solo, wa ma shahidna illa bima alimna.
Loolu moom.
Waaw, seede bu rafet la.
Seede bu rafet la.
Waaw, léegi dama bëggoon ñu avancer. Xam nga lu may ragal? Waxtu wi jeex te li ñu war a développer duñ ko développé.
Léegi xam naa foofu dañ fay taxawandi tuuti rek. Malick, ñu continuer ci wàllu.
33 ngeen di def 910 15 40, del xoolaale commentaire Facebook.
Waaw, ñu xoolaale.
Ak laaju mbedd mi tam ci téléphone bi, waaw.
Ñu xoolaale, nee na moom développement. Kenn nekkul ci gannaawam, yàgg na ci.
Yàgg naa ci.
Loolu dañ ko koy nangul. Waaye waxaat na tamit, am na borom barke ak ay borom daraja ñi nga xamante ne bu amee projet da leen koy présenté, ñoo ñu financé ko. Kon Serigne Momar Soxna, lépp lu baax la, ndax da ngay xaj rek ku nit ñi njëriñoo. Dañ la ciy jaajëfal bu baax. Waaye nit ci moom fii mënu fii taxaw te amul kenn ku taxaw ci gannaawam, c'est impossible.
Waaw, moom laa lay wax, soo gisee taxaw ci ginnaaw bu may wax. Politique moo tax, politiquement. Déggoo man yaa ngi dégg, da nga ne ma, xam nga da nga ma wax ne Serigne Momar Soxna en tant que responsable.
Thierno, mën nga jege sa micro.
Dama bëgg nga leer, dama ne la amul benn responsable politique bu nekk suma ginnaaw.
Waaw, loolu leer na.
Xam nga ñu ma tudd fii sànq ci ginnaaw, jarumay tudd ñooñu, responsable politique ñoo nekk seen ginnaaw.
Ñooñu développement.
Waaye dafa ndànk rek, dafa ndànk rek. Xam nga Macoumba Diouf tey, benn responsable politique nekkul ci ginnaawam.
Ci lu wér.
Xam nga man damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Soo gisee ma koy tudd, ndaanaan la.
Waaw.
Su du toon ndaanaan du ma ko tudd.
Kullu fadli.
Yaa ngi dégg, su du ma toon ndaanaan du ma ko tudd. Man ku tudd ndaanaan du ma la tudd.
Waaw, dëgg la.
Ñeneen ñi tudd ma ci keneen.
Ndaanaan nga kullu fadli.
Est-ce que comprendre nga baal ma la? Parce que man moom tamit xam na ne man ndaanaan la.
Ndax moom nee nañ ma am na ku ma jéewal sax ne ma, bi nga demee parti boobu noonu bi ma bañ a tudd, bi nga fa jógee ba léegi da nga am xel.
Dama am lan?
Xel.
Ba ma jógee fan? Man musuma dem ci parti, musuma rallier ci parti.
Am na foo nekkoon.
Non, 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 non.
Ci législative.
Non, non, léegi non, non, dafa xam nga loolu.
Serigne, loolu da nga koy da nga koy layal kay.
Loolu danaa ko leeral ci Danaa ko leeral ci
Te xaaral ma jël auditeur bi la defem. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax. Noo tudd, fay wootee?
Ci jàmm, man la soxna Fatou Thiam.
Waa kay Thiam, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar.
Ay ca bisimilah Thiam, amiin yaa rabbi.
Alhamdulilah. Waa tonton Serigne moom ngeen invité tey jii, si laay wax tuuti rek. Mu nit ku baax. Nit ku am diine, ku am lislaam.
Ndeysaan.
Ku bëgg boppam, ku am personnalité, ku bëgg jigéen ñi nag. Wax dëgg Yàlla, mu bëgg na jigéen ñi, bëgg na jigéen ñi am liggéey. Mu ngi xëy di jàppale jigéen ñi, di yëkkati ay xaalisam di def financement jigéen ñi pour ñu mën a liggéey, def ay formation yooyu. Ñun daal wax dëgg Yàlla mënuñ koo fay, dañ koy ñaanal daal ci kaw ci kanam rek. Incha Allah, Yàlla dundal njabootam te barke.
Fatou Thiam, fay wootee?
Man Medina Baye.
Medina Baye, macha Allah Thiam.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu lañ xam si moom de, ku baax la.
Macha Allah.
Financement am di jox jigéen ñi. Di jël di leen may ay formation ñuy def, di def, di def, di jàppale seen njaboot, di jàppale seeni doom. Di jàppale suñuy borom kër, loolu toujours rek si lay dox.
Jërëjëf. Jërëjëf Thiam.
Thiam, kontaan nañ bu baax ci yow.
Waaw, mu ngi jàppale jigéen ñi.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam naa nag bu ñu amaatee benn auditeur dañuy téye, ndax nag lu ñu dese bëreetul.
Les Serigne. Gannaaw bi ñu
Aja, xaaral ma jël auditeur bu mujj la FM. Salaamaaleykum.
Affaire bi
Waaleykum salaam.
Du yomb.
Allo.
Allo, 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 salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Souley, doo baal keneen mu ñëw comme ñëw ñëwoon nga, ñëwaat nga.
Na ngeen def?
Du moom de, du Souley.
Ah, du moom, ok, baax na. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, waaw, bisimilah, noo tudd, fay wootee?
Yéen a ngi si jàmm baax, defu leen dara.
Sant Yàlla.
Allo.
Allo, waaw, maa lay dégg.
Waa kay, tur bi nan la?
Ousseynou Lo la.
Baax na, Seydou Ousseynou, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waa, ñu ngi ziar, maa ngi joxe suma contribution ci émission bi.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, di wane ne ki ngeen invité tey. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw.
Te xam naa daa mel ni xaw naa am jafe-jafe, waaw. Ayca, mën na ñëwaat. Ayca, bisimilah, waaw.
Serigne. Gannaaw bi ñu jógee ci loolu, mbiru ferrailleur. Bokk na ñi ko njëkk a créé fii ci commune bi, mais ban njeexital la am ci askan bi?
Waaw, ferrailleur tey jii mun nga wax ne yow dégg naa sax seen place bu ma def fële ne Pàcc Lambaay nga ko tuddee. Yow dégg naa yaa joxe tur woowu, kon am na njeexital. Man damay ubbi place bi rek.
Yéen moom lan la?
Am ko ma ko jox. Dégg naa nag yow yaa ko tuddee Pàcc Lambaay, te Pàcc Lambaay benn rek la ci Sénégal. Mu bu nekk Dakar.
Dakar la nekk.
Yow nga indi ko fii, te Dakar mooy la capitale du Sénégal, kon am na njeexintal. Loo fa yóbbu ñu jënd ko.
Ndeysaan.
Ah. Ndax amul benn risque ci xale yi?
Amul.
Surtout.
Ci xale yi.
Xale yu ndaw yi.
Waaye xam nga li secteur bi, surtout fii ci àll bi, amul garage mécanicien Latmingué. Xale yi lu ñu mën a jënd rek, lu ñu mën a jël mën ko sàcc sax. Mooy parce que taalibe su ñëwee ci garage mécanicien, comme ci ville bi, sàcc pièce, duñ xam pièce bi lan la. Waaye xale bu nekk ci biir kër, su jëlee konko Du ko ñimee jaay parce que xam ne konko bi la lay jëriñ. Moo tax bëriwul risque fii.
Mais léegi-léeg ñu indi lu baax nag.
Yaa ngi dégg.
Borom sareet bi damm ko ci biir.
Waaw, non, xam nga man. Man suma bopp laa wax parce que man.
Waaw.
Man damay organiser. Souley Niass ma nga xam ne moo fa nekk. Amul benn xale bañ ko ubbee ferraille bi léegi ku fa mës a indi illeer mbaa tirage mbaa konko yóbbu ko, parce que xale yi fi nekk xam nañ loolu. Waaye soo demee ci biir ville bi, taalibe yi wër di jël di dugg ci biir garage yi, suñ gisee dynamo sax duñ xam ne dynamo, dañuy jàpp ne weñ la. Moo tax fii risque bi melul noonu.
Ndax tamit ba tey programme boobu nga jël, nga xam ne développement commune bi moo la tax a jóg. Ndax dégg naa yaa ngi wax Medina Baye, di wax ay Thiamène Taba, wala lu ci mel ni Kër Madiabel, yooyu yëpp dégg naa ko fi. Ndax pare nga pour continuer ko ci commune bi wala Latmingué village rek nga ko yemale?
Non, formation bii passé nii, am na dëkk yu jógoon dàgg yu ndum ñëw nañ.
Yow naa ko programme yëpp dagg la.
Non, dama lay jox. Non, xam nga man dama lancé. Yow jaaraluñ fii publicité bi. Est-ce que bañ jaaree publicité dañu wax ne Serigne Momar Soxna mu ngi woo ay jigéenam nangam mbaa militant mi kese lañ woo? Dañ ne Serigne Momar Soxna mu ngi maye formation boo xam ne c'est gratuite, ku mën a ñëw ñëw.
Est-ce que amul téléphone ci suuf tamit?
Déedéet, defal naa ko, xaaral ma expliqué.
Non, xam nga Serigne, yow sa affaire leerul. Sa affaire moom.
Oui ma, ku mën a ñëw ñëw. Man bokkuma ak responsable prix, man je suis un acteur de développement. Nekk un businessman nag, responsable bu nekk businessman. Fii si Latmingué kan la? Nekk responsable politique ba pare nekk un businessman.
D'accord.
Xam nga businessman mu ngi mel ni un chargeur universel. Tey chargeur universel soo ko indee.
Te xaaral ma jël Xaaral Serigne, ma jël auditeur bi. Allo, la defee waaw.
Téléphone boo ko indi mu chargé ko.
Waaw.
Serigne ndànk.
Seen émission bi neex na, mais du ngeen dégluwante.
Loolu rek mooy problème bi de.
Loolu mooy problème bi, bu ngeen bëggee nit ñi participer ci émission bi.
Kii ngi soog a woote ci émission.
Jeexal bàyyi keneen mu wax. Mais Amadou moom ak Serigne ñoom dañuy xàccoo rek.
Waaw, dañuy xëccoo def dëgg Yàlla, wax leen ko.
Dañuy xàccoo, da ngeen di dégluwante ñu xam li ngeen bugg a wax.
Kan la? Baye Yoro Diallo ah.
Baye Yoro Diallo la.
Macha Allah.
Day sànniwaale xeer rek. Sama nijaay la.
Ayca bisimilah, ñu ngi ziar bu baax Diallo.
Sama nijaay la, waaye day sànniwaale.
Waaw, mais li mu wax noonu nag lu jar a bàyyi xel la. Maanaam kiy déglu bi ngeen di yuuxoo moom du xam wax bi lan lay demee. Léegi nag dama bëggoon ñu avancer, ñu ngi ci feeraay bi. Gis nañu coow li léegoo léeg mu bari trop, Serigne Momar Soxna ci conférence de presse yi. Serigne moom lu tax Serigne duy apprécier sax? Man laay poser question boobu, ndax moom daanaka ministre yëpp dañ di attaqué ci côté ministre bu yor wàllu affaire am.
Sànq apprécier naa kii di mbokk ma Diouf mi ni mu si tudd, apprécier naa ko di.
Mbokk ma doonagul ministre.
Non, waaye xam nga leader la te mënoon naa leader la yor mouvement accès na yaa ngi de mii politique lan nga may politique lan ngi. Xam nga apprécier naa ko. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Mos naa ko fi apprécier. Mooy jamono yi nga xam ne gerte gi yàqu woon na fii bu ko yàqu ci bi Saloum. En 2019. Man maa génnoon man. Parce que boobu dañ tegoon ay taxes. Mais Chinois bu jënd gerte da nga ci teg 7 francs. Man maa génn fii, def fii point de presse fii ci tabagi fii. Renseignements généraux yëpp ñëw, ministre yëpp ñëw. Keroog ba ma defee conférence de presse bi, keroog Malick Gueye su hôtel Passa la ma wooyee téléphone. Ne ma sa conférence de presse bu nga def ak Ibrahima Gueye bu Alfayda dana def effet. Parce que écho yu ma jot, taxi yi danañ ko dindi, matul 24 heures ñu dindi taxi. Keroog ba mu dindee taxi yi, dama génn defaat conférence de presse, remercier ko. Est-ce que dégg nga baal ma la?
Dégg naa.
Li nga xam ne ci lu wàll ci li nga xam ne mooy ci wàllu agriculture muy mbay mi. Wax dëgg Yàlla, ministre bi ñun waa Saloum yu fi jaar, soo koy apprécier si loolu loo koy apprécier, mu ngi mel ni tey jigéen ju war a am doom.
9 minutes moo ñu
Jigéen ju war a am doom. Tey fii baykat yi fi ñu toll, mu ngi mel ni jigéen ju war a wasin. Ngay wër hôpital boo ko rawalee. Soo ko rawalee tamit, am dana mën a am mu manqué deret mbaa mu manqué leneen mbaa mu manqué leneen mbaa mu manqué leneen, mun na am problème. Baykat yi fi ne léegi nag, pour nañ leen rawalee leen sax ba nga xam ne danañ mën a bay, mën a ji. Il faut problème am na, problème am na ba pare ci nawet bi. Ci lu war a jógee ci état bi ñëw muy jiw ak engrais. Parce que problème am na ba pare.
Waaye Serigne, yow en tant que baykat, ndax tamit baykat war na dépendre ci état pour jiwu? Est-ce que moom mi nga xam ne mooy bay gerte, est-ce que jiwut moom mu préparé boppam ci wàllu jiwu, nga xam ne même bu état ñëwee sax mën nañ dem ba benn instant sax yow nga ne ko defal ma ko engrais, parce que engrais mënoo ko defar wala xamoo yoon bi wala pour nga defar ko day métti, mais est-ce que yow baykat bi war a préparé boppam ci wàllu jiwu?
Waaw, baykat mun na préparer, waaye li cosaan la. Xam nga ñun fii lañ ko fekk. Depuis 1960 ba léegi, état dafa am lu muy dimbalee baykat. Dimbale ko, subventionné. Parce que baykat soo ko seetloo, les 75 % mbaa les 70 % yëpp ci monde rural bi lañ nekk. Amul benn baykat boo xam ne mu ngi am ci te day fay impôt. Ah, pétrole beeg gaz bi. Ressources yi nga xam ne mu ngi ci biir réew mi.
Yaa ngi dégg? Ñu koy jaay, du ko dugal ci keesu nguur gi. Enseignant bi da ci fayeeku. Nangam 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 da ci fayeeku. Est-ce que baykat bi mu ngi ciy fayeeku?
D'accord.
Baykat bi du ci fayeeku. Kon dama jàpp ne kon jiw weeg engrais bi ñu doon subventionné, te mu nekk ci alalu réew mi, ñu jël subventionné teg ci juróom mbaa wàññi ko, état bi fay ko. Dama gis ne man suma xel, suma xalaat, loolu pour wàllu baykat bi la, pour ñu mën a gis seen bopp ci réew mi.
Macha Allah, léegi noonu am na solo. Léegi Thierno.
Leer na.
Waaw, léegi Waaw.
Kontaan nga ci réponse bi? Ah Thierno.
Kontaan naa ci bu baax.
Waaw, léegi dama bëggoon léegi Thierno.
Rek Malick.
Thierno, xaaral. Waxtu wi dafay jeex. Te émission bi aadoo nañ heure bu ñu ñëwee ba fii ñu commentaire ko.
Tey dañuy leb commentaire yi.
Ñu leb commentaire.
Tey damay jàkkaarloo ak moom ndax dafa nekk ci programme boo xam ne ci biir dëkk bi mu ngi koy doxal. Te ñu bari rafetlu ne baax na. Ndax Serigne Momar Soxna en tant que maire bu wala bugg a nekk maire, wala Serigne Momar Soxna day resté rek?
Jël nga sama question bi.
Day.
Day toog rek fas yéene jëmale développement commune bu Latmingué, tracel ñu.
Maanaam sa candidature la ñuy laaj. Waaw.
Tracel ñu it yoonu développement commune bu Latmingué. Buñ jaaree fii ak fii dina mun a développé wu niñ ko buggee. Loolu lan mooy sa xalaat?
Waaw, xam nga ñu bëri ñu naan man candidat la, candidat la, candidat la, candidat la. Man rek maa waxu ne man candidat la. Pour le moment. Wax parce que wax naa la ko ci ginnaaw. Dafa jotagul, politique moo jotagul.
Mais Serigne, kañ la
Askan wi ci boppam dafa am yenn yoo xam ne dañ koy soxla ba nga xam ne mooy développement, parce que jigéen ñi dañ sonn. Latmingué amul création d'emploi boo xam ne amul luuma bu baax. Luuma boo xam ne jigéen ñi dañ fa mën a xëy jaay seen radi, seen bisaab, jaay seen ndox. Ah, luuma bu xumu boo xam ne da nga mën a jaay, mën a def lu nekk, mën a faj sa soxla. Kon il faut ñu seetaat beneen méthode, parce que seet bu su tëyee tàkk da nga koy taalee beneen côté. Pour nga mën a développer Latmingué, il faut que seet jigéen ñi dugal leen ci ay xëy, parce que benn amul site boo xam ne jigéen ñi war nañ fa mën a liggéey. Góor ñi tamit soo ko seetloo amuñ su noor jeexee, amuñ fenn fu ñu mën a dem, mooy ci xorom bi. Te xorom soo ko seetloo recette bi bariwul noonu te ñëpp mënuñ fa dem. Kon il faut ñu xoolaat beneen système boo xam ne jigéen ñi ñu fexe ñu liggéey, parce que tey formation bi ñu def berki démb, jigéen ñi bañ séddee seen bagage, ñoom ñoo ko jëndaat, parce que mënoo xëy te jëndoo saabu, mënoo xëy te jëndoo omo, mënoo xëy te jëndoo parfum chambre, mënoo xëy, ñoom ñoo ko jënd. C'est si rapidement dafa jeex.
Loolu dafa bëgg a late fii.
Fi nag Non, dafa ndànk, xaaral ma expliqué, xaaral ma expliqué la, xaaral.
Serigne.
Man déggoo lu ma la wax. Man lépp lu may gis par étape laa koy def. Man su may ji gerte, damay ñëw indi jiw kese, damay yóbbu jiw ak machine ji, du ma dem jëlaale.
Basi.
Nu mu tudd usine ñëw teg, du ma dem jël illeer ñëw teg, du ma dem jël ngoosi ñëw teg. Loolu mënul nekk. Te responsable politique yu bëri noonu la ñuy def pour lëndëmal jaaxal, yaa ngi dégg, nu mu tudd, lëndëmal askan wi. Man étape par étape ji nga formation bi su jeexee, am na yeneen formation ci yeneen xeet, pâtisserie.
Serigne.
Yaa ngi dégg, parfum chambre ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow tey ba nga xëyee rek yow jënd nga saabu.
Waaw, jënd naa.
Est-ce que dégg nga baal parfum saabu sa jabar chaque jour?
Sama soxna da koy def.
Daf la waaw, mooy ma tuuti formation bi. Waaw, dafa naa, xaaral ma expliqué formation. Waaw, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Doo bëggoon ñu avancer.
May ma tuuti formation. Yaa ngi dégg, loolu dafa nekk loo xam ne ji nga dañ ne tey jii suñ Yàlla dimbalee comme jardin bi nekk fii nii, du fekkee ne dem na ba dox, yow jigéen bi nga xëy dem ci jardin bi jël dagg fa jaxatu, dagg fa leneen lu war a dem ci cin li, nga dagg ko foofu te doo ko jënd, dugal ko ci biir cin li. Loolu wàññi na dépense su borom kër gi. Tey saabu ba nga waroon a jënd, tey tamit jigéen jooju moom ci boppam defaral ko boppam. Wàññi na li nga xam ne mooy dépense. Loolu mooy développement.
D'accord, léegi Serigne.
Est-ce que dégg nga baal ma la?
Léegi leer na.
Est-ce que pare nga pour yemale Commune
Léegi leer na.
Ma yemale ko Non, parce que man fu nekk nit ñi dañ ma fay woo.
ci Latmingué?
Waaw, léegi question boobu leer
Man je suis un homme boo xam ne je suis national, je suis international.
Léegi Serigne.
Est-ce que dégg nga baal ma la? Ba Dakar tey ba Sangalkam woo nañ ma, gis nañ ko te ya yi yàgg na fi am. Formation yi mel nii yàgg na fi am, waaye nañ ko tëggee, na ma ko tëggee moo bokk ak ñeneen nañ leen koy tëggee.
Waaw, léegi Thierno.
Xam nga nag golden boy de la
Thierno, 5 minute moo des ci émission bi.
Xam nga Olof Njaay def ne saabu ni mu tudd kaane, ni ñu koy waxee, kaane bëri na saf waaye cafin gi du benn.
Du benn, waaw.
Bëri formation bi jaar na fi.
Waaw.
Am na ñu fi def formation waaye bii nii bokkut ak boobu.
Waaw, léegi Waaw, léegi dama bëggoon.
bi ñuy wax. Développement Latmingué, Serigne Momar Soxna mënoo ko ci ñàkk.
Waaw Thierno, émission bi foofu.
Développement Sénégal ngay wax, déggoo ma ne la président Macky Sall woo na ma mbëkk ma toog laaj ko.
Non, côté boobu leeraloon.
Loolu au niveau national la.
Xoolal, Dañuy dellusiwaat Dañuy dellusiwaat ginnaaw rek.
Yaa ngi dégg? Est-ce que comprendre baax na ma la? Dama ne Développement national man.
Léegi Serigne.
Kenn mënu ko def.
Serigne.
Yaa ngi dégg, na nga xam ne secteur ferraille bi bokk na ci 20 secteurs yi nga xam ne ñooy gën a dugal alal ci réew mi.
Est-ce que xam nga loolu? 20 secteurs yi nga xam ne ñooy gën a dugal alal ci réew mi, te man je suis le président des exportateurs métalliques.
Waaye sa hangar bii nii moom, dégg naa dugalul fii dara ci mairie bi.
Hangar ban la?
Hangar bi nga def fële. Suñu koñ ba foofu noonu. Dara la dugalul ci mairie bi.
Xam nga waa fi na yow su uy ma après mën nañ jaar suñu kër, ma wax la man lu may fay impôt.
Léegi dama bëggoon.
Non, non, man je suis bokkul.
Lan mi nga laa wax.
Waaw, dafa Déedéet, dama bëggoon.
Léegi dama bëggoon.
Wax Sénégal.
Waa dama ne man entreprise laa yor, defal nànk rek.
Dama bëggoon ngeen déglu ma.
Man entreprise laa yor. Entreprise bi mu ngi tudd entreprise 2SM, mooy SMS. Yaa ngi dégg, entreprise boobu day fay impôt global at mi yëpp da koy fay.
Man de suma question bi dama koy denc rek.
Est-ce que leer nga? Non, dama bëgg ma xam parce que kii jumaa ja la xam, dem julli jumaa, jàng alxuraan, loolu rëy na. Yaa ngi dégg, su fa jógee ñëwaat na ci rajo bi.
Waxoon nga ma dig ma ko bos. Émission bi waxoon Bi ngay ñëw la nga ko wax nga ne dinaa la dompat.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg.
Waxoon nga ma ko.
Dina soo demee impôt domaine bu Kaolack bi. Bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo gën a respecté impôt.
Waaw.
D'accord, yéen kay nii rek la mën a demee, yéen kay sax na ngeen xeer balaa ngeen toog ci plateau.
Dem rek sama fiscal Xoolal fi.
Non, lan ménge laa la wax.
Déggoo ma la, entreprise laa yor, entreprise laa yor, entreprise bi au niveau international, au niveau national.
Waa léegi. Waa léegi.
Damay fay, dama, est-ce que xam nga ma IPRES, IPRES.
Bii nii Bii amul benn tableau, amul dara, bii clandestin la.
Xam nga IPRES. Kala Waaye man day sànni xeer.
Bii. Ah, loolu la.
Léegi
Man su ma yee bopp na 3 millions par année.
Léegi dama bëggoon ngeen déglu ma.
Man damay góorgóorlu ci koom-koomu réew mi.
Serigne.
Respecter samay droit.
Bu Latmingué
Di dugal suma, di fay impôt, di fay ay taxes.
Waaye Latmingué daal gisu ci boppam.
Parce que
Kon baax na, xam naa.
Def fii Latmingué moom. Nee nañ Serigne Momar Soxna Bey ci sa weewu tànk.
Xam naa
sax da nga dégg message boobu moo tax nga ne.
3 minutes des asu bu jotee rek nga dagg émission bi.
Cent nangam personne ma formé leen pour nit ñi mun a wàññi seen wax, ñun fii ci dëkk bi lañ dëkk.
Thierno nag, yow dama lay fàttali nag yow.
Non, fi ne adversaire la, adversaire politique la fi ne.
yow Yow journaliste nga.
Li ma wax rek laay laaj.
Ñu ne la.
Léegi dama bëggoon.
Serigne Momar Soxna dafa ne dafay développer Sénégal, bàyyi dëkkam. Loolu na xam naa da nga ko dégg sa bunkoor yi. Ku ci mel ni ñoom Souley Niass ñoo leen nag il est temps nag nga wone sa bopp Latmingué.
Déggoo ma ne la daaw ak daaw jéeg lu ma financé fii ci commune Latmingué, ça fait des millions.
Waaye loolu kenn déggu ko. Malick, dégg nga ko en tant que.
Non, wooteel, man lu may wax ragaluma ko.
Léegi dama bëggoon.
Man lu may wax ragaluma ko. Xoolal, xoolal, xoolal.
Déggu ko.
Oui, ma FM bi tudd, n'est-ce pas, dem na ba Nioro.
Comme ay fay.
Rajo bi dem na ba Nioro, dem na fu ne ci Sénégal.
Waaw.
Waa Thiamène Ba ma ñu may dégg.
Waaw, léegi dama bëggoon. Léegi dama bëggoon. Léegi dama bëggoon. Léegi dama bëggoon.
Waaw.
Suma laaj bi dama koy denc, da ngeen di tàggoo. Nit ñi njëkk a def mooy Thierno Amady, yaay njëkk a.
Non, sama émission bi na xaj na.
Thierno daal lu ko naqari.
Yow yaay njëkk a tàggoo.
Candidat laa ndax duma candidat, loolu moom dafa ma ci sonal ba bi sax dana ma woo téléphone laaj ma.
Waaw, man foofu laa bëggoon a insister.
Boobu ñoom jaar ñoo ko moom, ñoom dinañ la ko laaj. Ñu koy li la fi wax nii. Latmingué na fexe ba développé rek.
Léegi man jàngat bi ma ci bëgg a def man ci ay conseil mooy sëriñ ak lu mën a xew, Lat FM mu ngi fi. Bàyyi bàyyi bàyyi, maanaam sa communication na ci Latmingué ëpp doole. Ndax sëriñ nag wax na ci Lat FM ëpp doole, ndax sëriñ nag wax dëgg yàlla. Dama doon gis conférence de presse yoo xamante ne bii après Lat FM du ci ñëw. Wax dëgg yàlla, te doomu dëkk bi nga. Cabinet Tawfekh TV daan na yëg sa événement. Yëgatu ko. Am na yeneen chaîne yu fi ñëwaat, Latmingué News 24. Boole leen ci sa programme.
Très bien.
Loolu moom ay conseil la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, organiser, di leen bàyyi xel, di leen woo, di def ak ñoom émission, ndax niñ koy dañ koy soxla ñun, surtout youtubeurs yi. Waaye rawatina yow, rajo bi moom nga def fi émission, sa avantage la. Bëri waa na nit di dem ci rajo, di fa def ay jotaay. Su gëstoo Lat FM xam ne fi Lat FM àgg, rajo boobu àggu fa. Kon loolu moom jàngat la. Comme nag suma question bi rëcc na ma, ndax waxtu wee jeex.
Ban question la?
Da ngeen di tàggoo de, dañ koy leb, nañ ko bàyyi ba dajee. Thierno Amidou.
Waaw, di gërëm, di sant rek, di jéggalu auditeurs yi ngeen xam ne ki ñu invité nag moo ni toll. Du question adversaire, déedéet, dañu bëggoon rek mu yulli li ne ci xel bi, ndax mu mun a nekk njëriñ askan bi ëllëg. Ndax xam nañ ko capacité am ak li muy góorgóorlu, au moins mu ngi jéem, donte nag amoon na taas bu ñuul, fexe na ba eau de javel ko. Dañ ko koy jéggal, waaye nag ñu ngi kontaan bu baax.
Dëgg la.
Teew bi nga teew fii ci studio Philippe Diakhaté.
Macha Allah.
Ñu defee fi émission bu neex boo xamante ne jàpp nañ ne askan wi dinañ am luñ ci jël. Waaye nag maa ngi lay xelal tamit nga gën a baral, yaatal mbir mi, bañ ko yemale rek ci Latmingué village. Loolu man maa la koy conseillé.
Lan la?
Jërëjëf.
Mooy développement.
Mooy développement, déggoo lu ma la wax.
Serigne Momar, Serigne Momar, Serigne Momar lay tàggatoo.
Baleem nga ko def te am na yoo xam ne mënoon na nekk.
Coupeel ma micro Thierno. Serigne Momar lay tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo ci rajo bi nga xam ne émission bi nga xam ne émission bi jàpp naa ne neex na, parce que yaakaar naa su ma nijaay yoro boobu noonu. Émission bi dafa neex ak moom, ba tax na mu jàpp ne émission bi Am na yu neex, mu ngi mel ni dañ doon léeb moom. Di nga léeb yu njëkk ya. Dafa mel ni ci léeb bi dafa dem ba neex, léeb bi nar a yàqu. Moom mu intervenir, kon moom émission bi neex na ci moom. Kon moom ñu ngi sant Yàlla. Waaye day sànniwaale xeer, man xam naa ne yooyu yëpp dafay woote rek pour ñu calmer ñu. Waaye man nag maa ngi soog a mës a dégg nag, xam nga nag danay woote du woote, waaye maa ngi soog a dégg. Gis mbaa su wootee ci rajo bi tamit ci émission yi bëriwul, kon maa ngi koy gërëm di ko sant ci loolu. Kon bàyyi na ma xel Yaa ngi dégg, ah, maa ngi bàyyi na ma xel bu baax.
sa gox, waaw.
Maa ngi nuyu nag ñëpp, Latmingué yëpp, di nuyu suma xarit, suma mag, suma lépp, suma xarit la, suma mag la. Yaa ngi dégg, mi Moussa Diabon. Fu ma nekk mu ñëw fa, lu ma xewle mu ñëw. Fu ma mën ne dana fa ñëw teg fa tànkam. Ci ak situation bu mu mën a nekk. Ci te séeréer la, te mënoon na wax ne du ma wolof.
Sëriñ, waxtu
Ñaareel bi mooy maa ngi gërëm waa rajo bi. Di wax ne rajo bi man maa ñëkk a def direct ci rajo bii nii, man maa ko ñëkk a créé. Maa ñëkk a woote ñëw leen defal ma direct, laajal jaag.
Macha Allah.
Waaye xam nga xel mooy fattu, te man su ma defee affiche ne damay def conférence de presse, ah, journaliste national ak international ñëpp ay nekk di woote, di woote, di woote, di woote, parce que damay wax lu nga xam ne actualité la te information la. Ba tax na am na journaliste yoo xam ne dañ may mere comme fii, comme nii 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 nii. Te waaye nag bay sowewu tànk fii laa war a njëkkee. Waaye yeneen journaliste dañ maa woo, lan moo tax Serigne Momar Soxna yëgaloo ñu programme bi, nangam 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 nangam. Waaye na ngeen xam ne, na ngeen may su ngeen yëg déggatee suma programme rek, fàttali leen ma rek. Di xam ne man yéen laa war a njëkk a woo, waaye xel mooy fatu.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu commune bi yëpp.
Jërëjëf.
Di ziyaare ñëpp, di wax ne formation yi muy développement wu xaaruma ci ne man suma militant yi kese, ñëpp laa ko defal ci Sénégal, parce que defal jigéen Yàlla moo lay fay. Jàppale jigéen Yàlla moo lay fay. Defuma ko nag ngir politique, defuma bokk ma ak ñeneen ñi.
Serigne, waxtu wi.
Defuma ay responsable seen militant ñëwal ma defal leen formation. Non, non, man dama ñëpp laa woo. Lépp lu may def ci social, soo ko seetloo, suma kër lay déparé, fu mu yem ma xam ne fa la yem. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Voilà, aca fayal micro yëpp. Macha Allah, noonu am na solo. Émission bii moom moo dàq ci émission yi, mbokk yi. Kon nag bu émission bi jàllee, bu émission bi, s'il vous plaît, jeexee, incha Allah plateau baa ngi ñëw muy sport, ñu ànd ci ak desk sport bi, Sidi ak El Hadj ñu ñëw gunge ñu ci match bi. Premier mi-temps bi dana ñëw jàngat match bi ak li ñu jot a gis. Deuxième mi-temps bi itam yàlla nañ ñëwaat fii ubbi téléphone yi ne Sénégal gagné na. Bi jaay Rasul alayhi salaam. Jaajëfal soxna Astou Coulibaly, di leen jox di dee beneen yoon ci seen benn plateau.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22.
Mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.